Asalaamaaleykum waa région de Louga loo, rawatina waa Ngën Saar. Kan moo leen di nuyu? Ñu ne la jeunesse de grande événement bu daji gu mag, ànd ci ak kan? Le promoteur El Hadji Guèye, en collaboration avec le DG de TMS Ngagne Guèye, ñoo leen di yëgal lamb ju mag ju ñu war a amal foofee ci stade municipal bu Ngën Saar. Kañ lay doon? Ñu ne bu ñu jullee Tabaski ba sa ëllëg sa, maanaam lendemain Tabaski lay doon. Ñan ñoo fay laalee? Ñu ne combat bi njëkk, Ama Baldé bu Kër Mafal, xale bi nga xam ne moo raw xal, ku ko jàpp da nga ko wucce. Xale bi toj Kër Mafal, toj dajji gu mag, toj yëral waay, toj waxal jàmm, ñëpp ràññeeku si tund colom ak gànjool. Xale bi nga xam ne saa su masaana lamb su ne rek daj na, moo fas yéene lambante ak kii di El Hadji Sow. Drapeau Mbay ba lay doon, xale bu am Pastef ba pare nekk coordinateur communal de Pastef. Ñaareelu combat, drapeau monsieur le maire Ibra Top. Ñan ñoo koy bëree? Ñu ne Modou Lo bu Poto ak Ñang Baalo bu Ndiobène Matar. Troisième combat, Lëndëm Crise bu Waalo ak Modou Lo bu Kër Mafal, drapeau Cheikh Diop lay doon, conseil municipal de Léona. Quatrième combat, drapeau Pape Niang le PS. Ñan ñoo koy bëre? Ñu ne Pakala 2 bu Ñambour ak Bourba Jolof bu Yemen Seck. Waaye nag daj gëpp gi, maanaam combat bu mag bu mujj bi, tubaab nan ko le grand et le dernier combat, drapeau Mbaye Sarr le PDC de Sénécartour, war a dox ci diggante Caatu Ngomen bu Saint-Louis ak Boy Niang bu Sine Wade. Ñi nga xam ne moom la ci Ama Baldé di invité, Ama Baldé nee na mu ngi ci woo waa Kër Mafal, di ci woo waa Dajji, di ci woo waa Yëral Waay, di ci woo waa Sine Wade, di ci woo waa Mbayeen Diop, di ci woo ba tey ñi nga xam ne ñoo di waa Ngën Saar, waaye fàttiwut it waa Njaayeen Njaay. Kooku lim da nga jóob. Ama Baldé nee na mi ngi li ci woo. Invité d'honneur ya, son excellence monsieur le ministre maire Moustapha Diop de Louga, sous son haut patronage monsieur Ibra Top, le maire de la commune de Ngën Saar, Mbaye Sarr, le président Sénécartour, Gallo Fall, le président sportif de Ngën Saar. Nee na fàttewul le président jeunesse sportif de Kër Mafal, waaye ak kan? Ak xaritam, doomu ndeyam Kol Crési, sës ci moom rëkkati du ko rëkk, kooku mooy Gora Fall. Kon nag bés baa ngi noonu, bu ñu jullee Tabaski ba sa ëllëg sa lay doon, lendemain Tabaski lay doon, foofee ci stade municipal bu Ngën Saar. Entrée ba VIP 2000 francs la, turbine 1000 francs, porte 500 francs. Ay ca ñu dem ila Ngën Saar, bés baa ngi noonu, reyum xaj la amu teggi sa loxo, booy teggi sa loxo mu lay mat. Ay ca maa nga Ngën Saar.